Sa baay yi la jiitu woon, déedéet. Diine source bi mi ngi fi, moom ak say baay ak say maam, fañ tibbe woon fa ngay tibbe ji. Waaw, foofa ngay dellu, da ngay dellu ba ca source ba, ndax xamoo ñoom la ñu tibb mat naam déet. Ndax boo gisee ñu ne yow mi ñëw sa gannaaw da nga leen a war a ñaanal ak njëggal, rabbana xfir lana wa li ixwanina allasina sabaquuna bil iman. Kon bu fekkente ne lañ tibboon ñoom ca nga tibbaat yow, ah, kon la leen dal da lay dal. Ah, karooti ñëw fekk moom rootaan ay wallax njaan ak ndox mu nëx ak lépp nga ca biir, nga tàyyee egg ca teen ba ne ko ci yow ci sa paan gi laay tànq rek. Waaw, sama maam yeeg sama bàyyi daal li ma leen fekkoon moom ci laay jël, foofu laay jële diin. Moom la ne wa isaa qiila lahum ittabi'u ma ansala Allah, bu ñu ne leen topp leen li Yàlla wàcce, dem leen ba ca teen ba, ca robinet ba, source ba ngeen jële fa. Ñu ne bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana, déedéet, nun kay duñ eggante foofu nag, gannaaw suñu bàyyee demoon nañ ba rooti daal, liñ jotoon a root rek ndox moomu ci la ñuy tànq, ndax dañuy bañ a wuuteeg ñoom am ndox. Borom bi ne awalaw kaana abaahum laa yaqiluuna shay'an wala yahtadun, ba ci sax buñ xamoon ne seen bàyyi seeni xel matul woon, seen xam-xamu diine soriwul woon, gindiku wuñ woon, teew rek ngeen ne ci ñoom la ñuy jël. Mu ne ci mbiri àdduna yii de moom nangu leen ca yem ci fa seen bàyyi yem. Néegu ñax ak ba sa bàyyi dëkkoon ak mbaam mam doon war, nga ne man de soxlawuma oto yeeg yooyu, man mbaam rek lay war ndax moom la sama bàyyi doon war. Étage yi soxlawuma ko, néegu ñax rek ci la sama bàyyi dëkkoon. Ah, waaye bu dee diina ji nag moom nga ne moom foofa nga ca yem. Bal xaalu inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muhtadun. Loo waare waare ci diina ma ñu ne ñun daal fekkoon nañ ci sunu bàyyi lu ñu nekkoon, loola la ca lañuy topp. Wa kazalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nazir illa qaala mutrafuha inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Nit ñu bari li leen sànk mooy inna wajadna abaana, rawatina fii suñu réew mi nag moom, parce que jàpp nañ ne wuuteeg say baay ci diine da nga leen a xas, da nga leen a doyadal, da nga leen a manqué. Déedéet, ñu bari li ñuy xasi nit yi ahlu sunna yi naa yow sa baay di nekkul woon ci moom ci loolu de. Waaw, yow da ngaa gàlle fii nga nekk de, sa baay moom ci leneen la nekkoon. Waaw, sa baay du ngeen bokk bàmmeel fii ci àdduna ngeen daje woon rek, am luñ ko dénk ci yow, yow it nga am luñ la dénk ci moom. Amma fële fa isaa nufiqa fi suur fala ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaaluun. Nee na suñu wolee bufti bi ba yawmal xiyaam déclenché, nee na ak bokk amatut, ak bokk amatut foofu. Ay bàyyi yooyu dox, ah, bàyyi boo xam yawma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi, bu la séenee day daw, kee maa ko juróon ci àdduna, xaaral ma nëbbu, waaw, bala maa créer problème. Ah, loolu fii la Yàlla moo ko def fii ci àdduna ngir nit ñi mën a dund ci harmonie, mën a yërëmante. Ndax bu ko neexoon mooy cëppal nit ñi kenn par kenn rek, kenn du jur kenn. Waaye kon boobaa loolaal ñu li maa la fi jiitu baa boobu lii. Waaw, boo ñëwee fekk fi nit ñi gën a cëpp, jékki-jékki rek di cëpp, fooy faral loolu moo tax Yàlla jaarale ko ñu jur la nag, di la kapp-kappal, lalal la ay laltaay, di la defar, yooyu yëpp Yàlla boo ko tëral noonu pour ngeen mën a dem. Te bu ko neexoon ki ñëpp bu xëy rek ñëpp di wàccandoo benn yoon, waaye boobaa xeex ak xuloo lañ fi nekkee bu boobaa. Waaw, bu dee yomal xeem nag moom foofu moom bopp sa bopp la, ndax foofu kenn mënu faa tooñ kenn, kenn mënu faa tooñ kenn, moom dëgg dong nga fay dox moom. Waaw, limanil mulkul yawma lillahi alwahid alqahar. Foofu moom benn mulk fa am, benn pouvoir fa am, Yàllaa ko yor. Fii ci àdduna Yàlla day maye ci pouvoir yi, qul illahumma malikal mulk tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Fii moom nguur yi àdduna yi da ciy maye, comme ci may na mën nga cee tooñ nit ñi. Fee nag mayewu fa pouvoir, kenn amu fa dara. Limanil mulkul yawma, ñépp da cel, mu ne lillahi alwahid alqahar. Waaw, bokk na ci màndarga yuy wane itam ñàkk.